Boobu ak lu manti xew nag, dafa am taxawaay boo xam ne da ko war ci lii dakk, maanaam lii wërta dem ba àgg, parce que du lii raam moo jëm ca ñag ba, dañoo romb ñag ba, du wengal gaal gi, géej gi lay wengal. Te loolu Aar Suñu République nee na fasul yéene nangu loolu, ndax suñu constitution dafa wax ni sañ-sañ bi askan wi moo ko moom te moo koy dénkaane wala mu doxalal ko boppam ci référendum bi ñuy wax oui ou non. Waaye daf ci am lu am solo lu mu ca teg: amul benn pàcc ci réew mi wala benn doomu aadama ci réew mi bu mën a aakimoo sañ-sañ boobu. Benn pàcc nag su ko waxee, du gouvernement, du Assemblée nationale, du parti politique, du coalition de parti politique. Kenn mënta aakimoo sañ-sañu réew mi. Beneen bi mooy benn doomu aadama mënu ko, mooy du président de la République, du Assemblée nationale, du ko fa bëgg a nekk président tamit te doonu ko. Loolu lépp moo waral ñu bëgg ñu dellu si waat ci lii nga xamante ni loolu yoon wi moo ko tëral, te loolu mooy liñ boole, te loolu mooy liñ sàmm. La ca des nag mooy Aar Sunu République fas na yéene jóg ngir wax ne ku war a lànk ku ne ci Sénégal, woo nañ la ngir nga lànk li mat a lànk. Waaye fas nañu yéene def benn plan d'action boo xam ne dafay ànd ak ñu dox ay jéego wër Sénégal, dem ci kilifa diine yi, dem ci kilifa aada yi, dem ci syndicat yi nga xam ne mooy kuréelu liggéeyukat yi, dem ci ñëpp ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci société civile te ñëwaguñu. Képp koo xam ne parti politique nga, képp koo xam ne citoyen nga boo xam ne yàgg nañoo gis ci say doxalin ak say jaar-jaar, ñu gis ne réew mi ñor na la, fas nañu yéene dox ay jéego jëm ca yow. Fas nañu yéene organiser wu kuréelu ci biir Sénégal ba mu daj ngir aar li ñu bokk muy suñu république. Ñu nag di woote wax ne bu amul benn gàllankoor, fas nañu yéene ci biir waxtaan bis bee di àjjuma 10 fan ci weeru juillet, fas nañu yéene ci wàllu 16 heures ñu organiser benn doxu ñaxtu national boo xamante ni ca bis booba la ñuy wone Sénégalais yi ne ànduñu ci lii di am. Certes, le 29 ñoom ñoo ko woote, ñoo ko tàmm. Lu ci Sénégalais war a def, lu ci Sénégalais war a wone ca na mu ko manee, dana ko def. Waaye li nga xam ne moom la Aar Sunu République di woote mooy comme mbir mi du benn fan te du ñaari fan, loolu ñu bëgg mooy nañ ko teg ci suuf. Lu ñu defit su gina su suba dañ ko tegaat ci suuf, danañu fexe ba ñu nërmeel ko. Président na ci def wàllam, ñun ñu def ci suñu wàll, wax tamit waa Sénégal yi nga xam ne ñun ñoom ñoo ko bokk, kenn ku ci ne def ci wàllam ba Sénégal tegwaat ci yoon. Képp kuy wut wute ci biir yoon woowu, képp ku bëgg bëggee ci yoon woowu. Jërëjëf.
Voilà, jërëjëf mbokk yi. Dama bëggoon rek wax ne dañu nekk ci jamono boo xam ne dañu nekk ci Coupe du monde. Tout à l'heure sama camarade Talla nee na 10 fan ci weeru juillet, mais dañu ne bi ñu waxtaanee ak organisation yëpp, ñu ne ci première quinzaine, première quinzaine mooy 1er juillet ba le 15, dinañu jàpp ab date boo xam ne ci tasaraan. Babacar Ba wax na ko léegi, ci la ñuy organiser doxu ñaxti national boobu nga xam ne ñëpp dinañ ci bokk. La ci des mooy di wax ne dinañu fexe aussi initiative yi nga xam ne mi ngi juddu yépp ci réew mi, ñu xool nu ñuy fexe ba jokkale lépp, ndax nag citoyens yi ku ci ne yaa ngi am nooy wax. Am na ñoo xam ne nee nañ dinañu fexe Assemblée nationale, député yi duñ fa dugg le demain. Am na ñoo xam ne nee nañ dinañ dem ci grille yi. Am na ñoo xam ne ñu ne dinañu ñaxtu, waaye dañuy wax ne le 29, képp koo xam ne sénégalais ca na nga xam ne noonu nga ko xalaate ci forme républicaine nag ak citoyen, parce que ñun woote wu ñu yàq, woote wu ñu sàcc, woote wu ñu toj, woote wu ñu yàq li nga xam ne am na ci réew mi, ndax ñun ay républicain lañ. Ndax suñ nee Aar Suñu République, neewuñu dañuy dem taal essence, neewuñu dañuy dem def la nga xam ne mooy ay cocktail molotov pour rey ay nit, neewuñu dañuy dem toj ay bitigu jàmbur. Déedéet, dañu ne dañuy xool la nga xam ne république ak citoyenneté loolu la laaj. Te loolu nag ñu ne Sénégalais mu ne suba muy le 29 dañuy def naka sudul noonu ci assemblée, loolu lañu bëgg a def. Ku ci ne nag na nga xool na nga xam ne république joxe na la ko sañ-sañ nga ñaxtoo noonu. Terewul dinañu fexe képp koo xam ne sénégalais nga te yaa ngi wuyoo république, bëgg a aar république, nga wuy ci loolu. Lii moo toon ndaje bi moo ko wuutoo woon. Ñi ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaam.
Waaw, non, formidable, formidable. Je vais régler ça. Waaw, dinaa dugal ñëpp. Dinaa dugal les baladeurs, les baladeurs.
Oui. Merci beaucoup.
Oui. Waaw. Président. Ah, ayca.
Ñëw leen fii, ñu ñooy taal assemblée suba, ñëw leen fii.
C'est bon. Woo naa, waaw, dina, waaw, mu ngi koy yónnee. Dafa tëdd, mu ngi ci lal hôpital. Léegi yow situation. Waaw, d'accord. Waaw, léegi waaw, te tiens compte ñu ngay dolli nga xam looy def ak ñoom. Oui.
Na gàtt.
Day gàtt Appel la rek.
te saf. Ma ne na gàtt te saf.
Waaw. Léopold, viens là. Imam.
Gàtt te saf.
Imam na def ñaan. Salaamaaleykum. Pare ngeen ah? Pare ngeen. Grand bul dem de. Grand boobu bul dem de. C'est bon. Salaamaaleykum mbokku Sénégal. Ñun ndaw république bi ñoo taxaw fii ngir woo leen suba le 29 juin. Fajar teel nañu ko jaral. Ñun ñëpp ñu xëy dem taxaw fi ñu nar a nërmelee suñu république. Ñun nag wootewuñu xeex ngir dem ay défendre ji ay kaaw personnel. Wootewuñu xeex ngir xeexal ay Sweet Beauté, ngir xeexal ay nit. Dañuy xeexal suñu constitution. Réew mi ñoo ko bokk. Mënuloo jël charte ndaw réew mi bëgg ko def ci li la neex te laajtewuloo république bi. République bi dafay jóg taxaw. Képp koo xam ne nii ëllëgu réew mi ñor na la, say doom seen avenir ñor na la, suba ñu ngi lay woo nga ñëw ci jàmm ak salaam. Ñu ñëw ñun ñëpp daje ca buntu Assemblée nationale. Fajar ñu taxaw défendre suñu constitution. Loolu moo nekkoon bataaxal bu gàtt bu ndaw république bi woote pour yëgal leen ko. Jërëjëf. Vous le voulez en français? C'est bon. Ok.